Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidi saadaat wa nuuril anwaar Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi altahirin wa sahbihi sawil xurril mayamin, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi yeesal sunu njëbbal ak sunu taalube ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi, Sëriñ Tuuba Xadim Rasul, radiallahu taala anhu. Di leen nuyu, di leen siyaara. Xam naa ñu def benn tënk bu gàtt rek ci wàllu weer wi. Mu mel ni tey jii 28 juillet 2022, mooy 28 ci weeru juillet 2022, muy atum 2022. Ñu nekk ci juróom-ñaareelu weer ci ni ñuy wàññee, nekk ci 28, di atum 1443 ci gàddaayu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, atum 1443, di 28 ci weeru Tabaski, muy silxijjati, di 6 fan ci burju sarataan, maanaam burjul asad, la tour de lion, burju bi ñu tuddee burjul asad, tey da ci 6 fan. Bu dee ci ati biir yi, 1401, muy atum 1401 ci at yooyu. Di siyaare ñëpp. Mu mel nag tey réewi arab yi, lenn ci réewi arab yi, muy mamlakatul arabiya as-saoudiya ak imaratul arabiya ak Misra te mooy Égypte, ak Tunis te mooy Tunisie, Aljazair te mooy Algérie, ak Ordun, ak réew yi ci mel ni ñoom, ak Qatar muy Xatar genn, seen capital di Dawha, ak lenn ci seen catégorie yi nekk ci yenn réew yi fu mel ni Sénégal, jamaahaat Ibadu Rahmaan yi ak wahabiste yi. Bu dee ca Irak, waqfu sunni, mu jamaaha sunni ba nekk Irak, ak lenn ci réewi Afrique yi nga xam ne yépp dañoo tabaski woon samedi le 9 juillet. Kon ñoom tey lañ def 29. Kon ñoom tey jii ci alxames ji mooy doon seen séntu bu njëkk ñoom. Waaye weeru nag def ko séntu bu njëkk, tey moom mënut a nekk séntu bu njëkk. Waaye réew yooyu mu lim yépp ak seen taalibe yi nekk ci yeneen réew yépp, ñoom tey la ci ñoom seen 29 ca ñoom. Waaye du ci weer wi moom, weer wi moom tey la 28. Moo tax ñoom tey la seen séntu bu njëkk, waaye duñ gis weer wi. Ñoom sax loolu leer na leen. Weer wi tey amul benn réew ci al alamul islami, mooy monde islamique bi, ku mën a teg weer wi bët baa ci appareil yi ñu koy gisee. Ndax weer wi tey jii la war a juddu, tey jii heure locale, ndax monde entier foo mën a dem ci àdduna bi, 17 heures 55 minutes, 17 heures 55 minutes la weer wi war a juddu. Kooku nag gis ci weer mënta nekk. 17 heures 55 minutes fu mu jote, xamal na weeru bees wi ñu war a séentu juddu na ci réew boo mën a dem na ci àdduna bi. Kooku heure ak tawqiitul aalami, mooy heure mondiale bi nga xam ne ñépp ko bokk, ci la weer wi juddu tey. Weer wi su bépp réew bu jant bay so, pour nga gis weer wi du mën a nekk, ndax zéro virgule bi muy nekk ci leeraay mooy tax kenn ku mën a gis. Zéro virgule bi muy nekk ci leeraay mooy tax kenn du mën a gis weer wi. Ba noppi fi mu juddoo ak fi nga koy séentoo dafa jege. Am na ci réew yoo xam sax bala ñuy séentu weer wi day fekk weer wi, buñ koy séentu day fekk weer wi juddoogut. Loolu mooy seen problème. Te weer bala nga koy mën a gis day fekk mu judd. Xanaa ab liir bala nga ko mën a gis day fekk day judd ba noppi.
Ba danga ko mën a gis ak bët, làmb daj ko. Liir bi ngay làmb di ko daj di ko tudd, muy di ko ngénte, day fekk liir bi ne fi. Mais liir bu nekk ci biiru ndeyam wala ci yu mel noonu, noo koy tudde, noo koy gise? Noonu la mel weer wi comme doom. Pour nga mën koo gis ak bët dafiy nekk, mais bu fi nekkul doo ko gis ak bët. Ay appareil moom waxuñ ko. Même weer pour nga mën koo gis ak appareil tamit day am ay condition ba noppi, mais condition yi bu dajewut ba tey doo ko mën a gis ak appareil. Loolu mooy li wér. Mi ngi mel ne doom ji juddu rek, ëmb day am fu muy àgg, nga mën a dem ci docteur yi ñu xool ko ci seen appareil yooyu gis doom ji. Mais am na fa bu fay door a toll, appareil du ko gis. Weer wi la même chose. Wilaadatul xamar, weer wi tey 17h55 heure mondiale ci la weer wi judd dans le monde entier bépp nag, tout le monde, foo mën a dem. Moo tax ñi koy séentu tey duñ ko gis, duñ ko gis ak bët, duñ ko gis ak appareil. Ñoom ñëpp dañuy mottali weer wi fanweer. Réewi arab yëpp dañuy mottali weer wi tey fanweer, mënut a ñàkk. Te mottali googu ñu koy mottali fanweer tamit erreur la boo xam ne ñoom duñ ko wax, waaye ñi jàng xam-xam xam nañ ne ñaari weer yi, ma waxaat ko, muy weeru kori muy weeru kori ak weeru tabaski, duñu matandoo ci menn at, duñu manquéndoo. Te weeru kori wi réew yépp dañ koo matal fanweer, kon weeru tabaski munta ñëw di mat fanweer. Kon ñoom xam ne dañ koy matal fanweer, kon loolu erreur la ci xam-xam, ci xilmul hadis. Su ngeen jàngatee li ci yonent bi jàngale ci ñaari weer yi, mooy duñu manqué ndoo waaye duñu matandoo. Te nag weeru kor yi muy sawaal, réew yépp fanweer la, réew yépp 30 nañ ko def. Weeru tabaski ñu bëgg ko def 30, kon seen at mi day ëpp. Te atum ren mi 354 jours la war a doon, 354 jours. Ñoom nag ni ñuy calculer tey jii, tey la seen 354 jours. Kon suñ ci dollee suba muy 355, loolu mënut a nekk. Mi ngi mel ni Sénégal suba bu ñu waree seentu weer wi, ñun suba ci ajuma ji la suñ 354 jours. Weer wi daa war a feeñ suba ci ajuma ji, bu feeñu rek at mi day ëpp. Loolu tamit ñu seentu weer wi suba ñu bàyyi xel loolu. Kon réew yi nga xam ne yëpp ñoo tabaski la 9 juillet, tey jii di 28 juillet, ñuy séentu weer yi, ñoom duñ gis weer wi, ndax bis ba ñu tabaski moo doonul tabaski. Ñoom ñoo ko def tabaski moom. Nit mën naa def dara fekk lu ko doon mu def ko ko, waaye du ko weer wi moom defu ko ko. Weer yi moom dimanche le 10 juillet mooy tabaski, pour mu leer. Waaw, dimanche le 10 juillet la weer wi def tabaski. Waaw, ndax weer wi alxames ca ngoon la feeñ, àjjuma di benn fanu tabaski. Loolu mooy li weer wi saxal. Nit ki nag lim saxalal boppam, kooku moom moom la concerné, mais du ko teg ci xam-xam. Weer wi moom kenn du ko teg ci xam-xam di am problème. Adduna bépp buñ ko tegoon ci xam-xam problème du am. Waaye nag bu amee ay catégorie, ay kuréel, am ay politique yu ci rax, am ay réew yu taxaw bëgg a diriger, ñooñu am ay taalibe, moo indi ci weer wi fii mu nekk. Moo tax weer wi lijjanti ko lu yomb la, mooy ñay tappale dañuy bàyyi tappale yi rek, weer wi normal. Waaye weer moom jëru woon nit ñi ci xam-xam, ndax xam-xam yi ñëpp xam nañ lu leer nañ ñi ci lu wér kéng ni weer wi doxe. Weer wi du am faute, du sensé, du tardé, du retard, du avancé. Yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaas. Weer wi moom ni muy doxee dara du ci soppiku. Lu ci lënt nit ku yori nopp ki bët moo ko ci lëntal. Tey jii nag di 28 juillet, àdduna bépp weer yi mënu fee feeñ. Réewi arab yépp dañuy mottali fanweer tey. Tey la seen 29, àjjuma nañuy def fanweer. Te ñaari weer yi moom mënuñoo daje ci menn at nekkandoo fanweer, mënuñoo daje ci menn at nekkandoo 29. Loolu rek laa bëggoon a leeral. Kon jamaaxaat yi nekkoon Sénégal, Ibaadu Rahmaan yeeg wahabist yeeg Ba ci Lamine Sall mi dem Tabaski ñoom ca samedi ba sax tey mënut a gis weer wi. Ay tappale la. Sénégal du Mali, du Côte d'Ivoire, du Niger, du Cameroun ci wàllu weer. Yooyu ñu bokkal heure yëpp, bu Sénégal mënut a gis weer wi, réew yi duñ ko gis. Loolu moom kenn du ko wax di ko teg ci xam-xam kenn, xanaa ci kuréel sàngam ak nangam nangam tappale. Arabie Saoudite ñoom bi ñuy déclaré di seen weer, déclaré ko ne gis nañ ko bët de appareil. Te ci fiq moom gis bët rek mooy saxal weer mbaa matal fan weer ci fiq nag. Soomu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ru'ya bokkut ak nasra. Ru'ya mooy gis boo xam ne mubaasara sa bët ak weer wi. Nasara nag mooy loo xam ne dana aajowoo ay jumtukaay. Ba tey basara tamit dana aajowoo jumtukaay. Moo tax ñaari baat yooyu yëpp yonent bi da koo tege nee indi ru'ya. Bët ru'ya la. Bët amul leer, amul jumtukaay. Ru'ya rek la ci Yàlla def, mooy gisukaay. La mi gis nag nam mel képp la mën a gis. La mi gis bu amul melo wala nekku fa, bët munta gis lu fi nekkut, mënta gis lu amul melo. Moo tax li ngay gis te la ngay gis rek lay aju. Su ñuulee lu ñuul ngay gis, su weexee lu weex ngay gis, bu wertee lu wert ngay gis. Moo tax appareil bi yor bët muy gisukaay bi su paanee dootoo gis dara. Moo xam lu ñuul, moo xam lu weex. Ñi gumba duñ gis dara, duñ gis lu weex, duñ gis lu ñuul, duñ gis lu xonq, duñ gis lu wert, duñ gis sax lu fi ne, donte mi ngi fi. Ki gumba lim gisut mi ngi fi. Xam nga lu tax mënu koo gis? Mooy appareil bi yor gis-gis bi moo yàqu, moo paan. Sabakatul xayn mooy réseau bi ci boppam moo am problème. Mais en tant que réseau baa ngi dox, lu fi nekk dana ko gis, lu am couleur dana ko gis. Moo tax ñu tuddee ko ar ruya. Il faut nit ñi baat yi ñu koy toj. Sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa bu waxee ne yonent bi gis na ma rek, baatu ruya lay jëfandikoo. Raa wala xad ra'eehu bil ufuqil mubin. Yonent bi gisewul Yàlla ay appareil, gisewu ko ay jumtukaay, ci bët la ko gisee. Gis Yàlla bokkut ak peeg Yàlla. Laa tudrikuhul absaaru mooy Yàlla bët du ko peeg, jumtukaay du ko peeg, waaye gis ko mën naa nekk. Borom xam-xam yépp ci dina xam nañ ne gis Yàlla lu mën a nekk la, waaye ci naka. Waaye peeg ko bokkut ak gis. Peeg mooy li nga wër lépp, mooy laa tudrikuhul absaaru. Yàlla dara du ko peeg, dara mënu ko peeg. Yàlla kay mooy ki peeg lépp ba noppi gis lépp. Yàlla nañ koy gis ak bët, lu dagan la, dagan na, jaayis dong la. Dañ koy gis ak xol. Cheikh Abdou Xaadir Jeylaani radiyallahu taala anhu am na ku woote wone daa gis sunu borom asa wa jalla, mu ne nañ ko ko indil, mu ñëw mu ne leen wax na dëgg, waaye gisu ko ci bëtam yii, bëti xol bi moo ko gis, te dafa def direct ak bëtam boppam yii, mu jàpp ne gis na ko ci ay bëtam, ba noppi tere ko waaji ne ko bul waxati loolu. Waaw, waaye wala xad ra'eehu bil ufuqil mubin. Suñu jàngee suratu Najm mi xam nañ ne sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla confirmé gis na ma mooy bët. Ba ci leneen lu alquran di wax ci wàllu gis rek bët lay indi. Wala xad ra'a min ayati rabbina al kubra, kiimtaane Yàlla yi yoon saa sallam gis yëpp ci rañaan gi bët bi bëtam la ko gise. Mais gis saa bu Yàlla di wax loo xamee ne gis-gisu appareil wala gis-gisu jumtukaay, baneen façon lay jëfandikoo ak wax ci yeneen baat. Qul unsuru maasa fi samawati wal ard, unsuru même ba ci kaw suuf si sax, xul siiru fi ard fansuru fanzuru fanzuru. Am na foo xam ne boo fa demoon mënoo gis dara, il faut nga am appareil.
Suuf si buñ bëggee xam ne ci nekk ay appareil ñu koy won. Asamaan si buñ bëggee xam dëgg dëgg bidiw yeeg planète yi, ay appareil ñu koy won. Bët dafa am fu muy yem. Moo tax ca Ibnul Haysam mi njëkk a saxal photo, njëkk ko trouvé ak caméra ak yépp, moo njëkk a trouvé ne bët leer nekku ci, gisukaay moo ci nekk. Ndax bu doon loolu foo tollu mën a gis jant bi. Li tax bët mënut a xool jant bi direct, da ko yàq. Jant bi mooy lu am leer, jant bi amul gisukaay, leer la. Wa shamsa diyaan, kooku leer la. Moo tax boo ko xoolee mu yàq sa bët, ndax day yàq appareil bi. Bu doon leer gi li ngay gisee jant bi, leer gi ci bët bi la nekk, kon nga mën a xool jant bi direct, du am benn problème. Mais leer gi nekkul ci bët bi. Ruya la, mooy gis, ruya mooy gisukaay, xoolukaay la am. Moo tax li ngay xool mu am melo, loolu du ci bët bi, ca la ngay gis la. Bu doon loolu ci bët bi la nekk, lépp loo xool benn melo lay gis. Ba Yàlla bëggee bindee couleur yi, bindee yépp, bët bëgg bët doomu aadama daj ko, deful couleur bi ci bët bi, ca la muy gis la ko def. Boo xoolee lu xonq mu xonq, boo xoolee lu weex, boo xoolee lu wert, boo xoolee lu yoret, lu soon, lu mboq, et cetera. Moo tax bala ngay mën a gis aw weer, day fekk weer wi ne fi. Waaw, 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 day fekk weer wi ne fi. Waaw, waaw. Afatumaaruuna alaa maa yaraa. Afatumaaruuna alaa maa yaraa. Araayta lasi yanha habdan iza salla. Araayta, loolu ajuwul jumtukaay. Dafa Abu Jahlin dafa fekk yonent bi di julli, mu gis ne mi ngi julli, mu tere ko julli gi. Toogul fee di ko tere de, daa ñëw ba ci moom tere ko ko. Araayta lasi yanha habdan isa salla. Da koy fekk ca Kaaba ga wala ca xaaru Xiraa, mu xëcc ko, na ko fii doo fi julli. Voilà. Moo tax Yàlla bim nee ñu pour ngeen xam kawte fi suuf si ak asamaan si, il faut ngeen am ay jumtukaay yoo ko xamee. Ñu mën a xam ni muy tawee, ni muy ngelawee, xam météo, ay jumtukaay lay laaj. Xam or beeg jamaa bi ak wurus beeg gaz beeg pétrole bi, jumtukaay lay laaj. Kenn mënut a xool sa bët ba xam ne fii pétrole mi ngi fi, di gis pétrole wala ndox mi ci biir géej gi, ci biir suuf si, déedéet, appareil rek. Moo tax xulu unsuru, waaw, waaw, xulu unsuru. Moo tax dem na ba ci wàllu gis-gis bët sax, xula araytu, loolu lu ñu gis ak bët la. In jaxala aleykum layla sarmadan fee naxaara nangam, mooy bu ngeen ko gisee. Su ngeen jekki-jekki woon rek bëccëg gi nekk ak bëccëg rek di wëy sans guddi, wala guddi gi nekk ak guddi di wëy sans bëccëg, ngeen di ko gis. Suba ku mën a dindi loolu wala ku ngeen yaakaar ku dul Yàlla, la même chose. Waaye gis nga buy wax loo xam ne xam-xam ak jumtukaay la, moo tax wàllu weer yi moom amul jumtukaay buy saxal weer wi, bëti koy saxal ci kaw man koo gis. Waaw, ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Suba tam dañu dellusiwaat ci wàllu weer wi, ndax suba la séentu bu njëkk ci la xam-xam saxal. Suba ajuma le 29. Ajuma boobu yi tamit nañ xam ne weer yi mënu koo romb, ci la at mi yem. Suba c'est normal mooy 354 jours ci ajuma suba 29 juillet, di 29 ci weeru tabaski, mooy 354 jours. Te at mi mënta mat 355. Weeru jant bi doxewul noonu ba tey. Kon ñi séentu weeru suba nañ ko bàyyi xel, dañ ko war a séentu te weer yi dafa war a feeñ, te buñ ko séentoo dañ koy gis, ndax dana fi yàgg lool te dana am ci ay leeraay bu ko bët mën a gisee, dana ci am 1% ci leeraay ak ci rëyaay. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.